Maaleykum mbokk internetu senactu44.com. Def nañ ko nañ ko daan defee, doxantuwaat nañ fi ñëw seet see doomu Saloum, ñu gën ko xam ci Mor Tall. Mor, nuyu naa la.
Waaw, salaamaaleykum, maa ngi leen nuyu yéen waa Senactu 44, di leen ziar bu baax a baax, di nuyu mboolem ñi nga xam ne ànd nga ak ñoom, di ci jiital Sëñ Seexuna, di rafetlu bu baax a baax dalal gi ngeen ñu dalal, di ci am mbégte ak kontaan bu baax a baax ci site internet bu mag bi di Senactu 44. Tey nag ngeen dalal ñu, ñun di doomu Sëngëri Taaleen. Sëngëri Taaleen nag mi ngi nekk ci région Fatick, département Gossas, ci commune bu Colobane. Tey nag ngeen ñëw ànd ak ñun pour ñu war a waxtaanee diggante Colobane ak Taaleen ak département bu Gossas.
Bëggoon nañ xam, damay laal ci point muy Sëngëri fi nga wax. Ku ne xam na ni Sëngëri foofu nga cosaanoo. Sëngëri bokk nekk na gox boo xam ne fa la sa lépp nekk. Sëngëri tamit ci ni ñu ko xamee, xëy na ci ñi ko xam bari na tamit ñu koy dégg, mu nekk dëkk boo xam ne rëy na rëyut. Boo déggee ci tur bi dañ naan la dëkk la boo xam ne ñetti kër la, waaye boo fa demee dafay mel ni ëpp na ko. Ñu bëggoon a xam yow seen taxawaay seenu Sëngëri, yéen jeunes yi, ban taxawaay ngeen fa am ak lan ngeen nar ci Sëngëri?
Waaw, jërëjëf soxna Mbossé. Yaakaar naa Sëngëri boo ko déggee ci ab tudd dafa mel ne dëkk bu rëy, te yaakaar naa dëkk bu néew la ci ay kër, mais population ba fa dëkk yaatu na lool. Loolu nag li ko waral, Sëngëri dafa doon dëkk boo xam ne dëkku cosaan la, boo xam ne dëkku famille la, te ña fa dëkk ñëpp mën nañ ñoo bokk menn maam. Lii seen secret nag mooy dañoo booloo nekk benn, te bennoo googu moo waral fu ne ñu di fa tudd tudd Sëngëri. Moo tax sën ya fa nekk nag am engagement boo xam ne nangoo liggéey di jaamu Yàlla. Yaakaar naa ku fa dem da nga gis loolu ci ñoom, ci seen pas-pas, seen taxawaay ba taxaw ngir suqali Sëngëri, yóbbu ko foo xam ne fi ko suñu maam yi bàyyi woon ak suñu waajur yi, ñu fas yéene ko faa jëlee yóbbu ko feneen foo xam ne bis bu ñu fi jógee tey ba suñuy sët ñëw wala suñuy doom ñëw tàmbalee fi ñu yemoon, commencé liggéey liggéey bu am solo. Loolu daal mooy turu Sëngëri. Waaw, association boobu yaakaar naa bi ñu ko créé yàgg na, ñu ngi ko créé depuis 2009. 2009 lañ ko créé. Yàlla def mu doon dox, waaye dox bi nag xawoon a yéex, am ay tolof tolof, ñu nekk ci ba 2015 mu xaw a suqaliku, ñu commencé def ay réalisation. Réalisation yi ci njëkk mooy jàkka ji lañ ci njëkk a defar. Xam naa ma ñëw ci bureau bi ba noppi doog a commencé ci réalisation yi. Association bi, Mbacke Diop moo nekk président bi, doon jàmbaar lool, doon koo xam ne yaakaar naa képp ku mu jiite rek da ngay am pas-pas ak engagement, ndax ni muy doxee ci yéene, am yéene lool ci dëkk bi. Cheikhouna Tall nekk vice président bi, Fallou Tall nekk secrétaire bi, Sëñ Mor nekk trésorier bi, Mbaye Tall porte parole, man maa nekk coordonnateur bi. Yaakaar naa li nga xam ne jot nañ koo réaliser ci dëkk bi, li ci njëkk mooy ni ma ko waxee woon ci jàkka ji, ci lañ ko yeesalaat, ci lañ ci defar école boo xam ne xale yi ni ci dëkk bi yëpp ci la ñuy jàng, ci lañ ci defar jënd ay baas yoo xam ne soxlaatu ñuy xewle di dem di luye ji Colobane wala dara, ak ay sièges yoo xam ne ci la ñuy def ci xewweeg yooyu yëpp, tabax ci yeneen magasin yoo xam ne bis bu ñu amee matériels yi ñu am yëpp mën nañ ko ciy dugal denc ko ci, ak yeneen matériels yoo xam ne am nañ ko di ko denc, amaat yeneen projet yoo xam ne mi ngi suñu kanam, incha Allah xam naa dinañ ci dikk.
Sëngëri, Colobane, kan mooy maire bi?
Waaw, Colobane maire bi ñu ngi koy wax El Hadj Modou Fall. Fall moo nekk maire bi. Yaakaar naa yàgg na lool bi mu nekkee maire, xam naa boobu ak léegi war naa def ay at. Comme niñ ko waxee rek, élection yi fii yiñ fi taxawal yëpp ñu di ko repousser waat di ko jàllale, yaakaar naa moo waral mu nekk fi ba léegi. Waaye xam naa fi mu toll nii mën nañ ne mandaam war naa jeex. Moom moo nekk actuellement maire bu commune bu Colobane.
Modou Fall, maire commune de Colobane, lan la def Sëngëri? Parce que dama dégg ci sa biir yi wax li nga wax ci Sëngëri dafa mel ne dafa am yëpp association bi ñoo ko fa def. Donc maire bi lan la def biir Sëngëri moom?
Waaw, biir Sëngëri maire bu Colobane yaakaar naa li mu fa def, xam naa mën nañ daal ndox moo ko fa indi, ndax.
Koy wax rek da ngay wax te Yàlla tax, mais ndox moom moo ko indi ci dëkk ba, parce que am na ay at yoo xam ne dañ daan rootaan di rooti Colobane. Yàlla def na moom moo fa indi ndox. Leneen li fa des lépp ñun ñoo ko fa def. Am na yeneen politiciens yoo xam ne it am na lu ñu fa def, am na lu ñu fa jot a def, ku mel ne président Amath Diop di vice président conseil département bu Gossas. Yàlla def na am na lu mu fa def, ndax salaire bi nga xam ne moo nekk ci jàkka ji moom moo ko fa indi. Yaakaar naa bu ñuy jullee yooyu yëpp li fay leeral lépp moom la. Jigéen ñi it may na leen benn machine boo xam ne ci la ñuy wal, ci la ñuy soq, yooyu yëpp soxlaatuñ ñuy dem fenn di ko jéggaane. Yaakaar naa loolu daal moo fa jot a am ci lu fa xam ne maire moo ko fa def ak politiciens, autorités yi nga xam ne ñoo nekk foofu. Li fa des lépp leneen loo fa gis lu ne rek doomi Sanghary ñoo ko réalisé def ko fa. Yaakaar naa li ñu manqué li ci njëkk mooy wàllu courant. Courant moom chaque jour ñaare su may wax samay wax dama ko ciy jiital, ndax priorité la boo xam ne daf ñoo soxal trop trop trop. Moo tax ñaare su may wax ci samay wax rek moom laay jiital, leneen lu may teg doo ko cee teg, ndax dëkk la boo xam ne yaakaar naa fi mu toll nii aajo na mu am courant, te digganteem ak Colobane soriwut, 3 kilomètres la yoo xam ne manqué na tuuti, te ci kaw tali bi la nekk, jege Touba lool. Digganteem ak Touba mi ngi nekk 31 kilomètres. Yaakaar naa kon dëkk boobu jege na te jaadu na it mu am courant, ndax yaakaar naa bu fekkee politique bi nga xam ne Macky Sall mi ngi koy def, président Macky Sall ne fii ak 2024 soxla na dëkk yi nga xam ne ñoo nekk ci Sénégal yëpp ak fu dëkk mën a nekk war naa mën a am courant. Foofu la ñuy sukkandiku ngir di laaj li nga xam ne ñun ñoo ko moom muy courant, parce que Sénégal lañ bokk te ci biir commune bu Colobane lañ bokk, te yaakaar naa jaadu nañu am ko. Loolu nag moo tax lépp lu ñuy laaj courant lañ ciy jiital. Def nañ ay demande, bind nañ ay demande yóbbu ko maire, ñu defal ñu ay décharge jox ñu ko, ñu toog di xaar. Meneen pexe moo xam ne it mën nañ faa jaar ngir mën a am loolu, ñi ngi koy def. Ñi ngi koy def ci politiciens yi pour jéem a jaar ci ñoom ngir mën a am courant, yooyu yëpp ñu ngi koy def. Ñu ba xam ne daal loolu mooy suñ priorité, courant daal moom lañ bëgg boo loo xam ne danañ ñu ko defal. Sanghary yaakaar naa dëkk la boo xam ne am na ñoo xam ne ñoo fi dëkkoon, ku ñuy wax Samba Xari Kan. Boo xoolee dëkk bi ci suñu ginnaaw ci kaneen suñ côté dëkk boobu foofu la dëkkoon, ñoom ñoo dëkkoon foofu. Ginnaaw gi suñuy waajur, suñuy maam jóge Njaambur jaar ba ne ñëw dëkk buñ naan Sanghary, ndax Sanghary dafa yaatu, dafa am Sanghary Mbéy, am Sanghary Kaneen, am Sanghary Njaañ, am Sanghary Taaleen. Bi suñ maam yi ñëwee nag ñoom ñoo gor ci jéggi tëli bi noonu foofu ñu dëkkee ñu koy wax Sanghary Taaleen, ku ñuy wax Maam Modou Soxna. Maam Modou Soxna moom moo jur suñu baay, Baay Njaga Taal, moom moo ko goroon ñëw nekk fi ak ay jarbaatam ku ñuy wax Sëñ Fallou Taal ak Sëñ Aliou Diop ak Sëñ Njaga Taal moomu ñoo fa nekkoon, ak ñeneen ñoo xam ne dëkkoon nañ fa, parce que ñu wax sëñ Maam Baba Jaw ak ñeneen ñoo xam ne Yàlla def na ñooñu tuxu nañ, nekkatuñ fa. Waaye actuellement ñi fa nekk nii mën na ni ñëpp Modou Soxna moo leen jaboote, ndax Modou Soxna ay jarbaatam ñoo meññ ñenn ñi, ñenn ñi ay doom ñoo leen meññ. Dëkk bi ngay gis loolu lépp ña fa nekk ñëpp njabootu kenn lañ.
Sanghary ban année lañ ko sanc, mën nga ñu ko wax?
Waa Sanghary nag xam naa am na date yu ñuy wax, am na ñu ne 63, am ñu naan 65, waaye taarix moom moo baaxoo wuute ñaa, waaye li ci am solo mooy amuk dëkk bi ak sañ sig dëkk bi rek moo ci am solo. Xëy na date yi may wax mën naa bañ a exister ci, waaye Sanghary daal biñ ko sañceeg léegi yàgg na, parce que suñuy taaw papa yaakaar naa fi mu toll nii war naa def ay atam, war naa bëri, war naa romb 50 jëm kaw. Kon yaakaar naa li may wax diggante boobu du ko sori. Booba lañ ko sanc ñëw fa, ñu bëri fa lañ juddoo, am ñu bëri ñoo xam ne ci famille bi jaar nañ fa jànge fa ba tey ñu samp ay kër. Yaakaar naa Sanghary bi ñu ko sanceeg léegi daal diggante boobu lay doon.
Ndax Sanghary am na ay école comme fu xale yi mën a jàngee?
Waaw, Sanghary école bi ma am école arabe la am, école arabe la am boo xam ne ci la xale yi jànge. Français nag xale yi ñu ngi koy jàng, mais ci beneen dëkk lañ koy jàng ji. Dëkk boobu mu ngi tudd Mbéy, fa la xale yi jóge di fa jàng ji français. Ñi nga xam ne ñooy jàng arabe nag ñoom ñi ngi jànge ci dëkk bi.
Ndax Sanghary wàllum diine bi dox na fa, jumaa am na fa?
Waaw, jumaa amagu fa, waaye ñi ngi ci taxawaay bi. Yaakaar naa association bi ma wax, association Sanghary ca kanam, am nañ projet yu ñuy dëgmal yoo xam ne yaakaar naa jumaa moo ci jiitu.
Ñu teg ci mbaar mu mag moo xam ne bëgg nañ ko def ci penc mi pour cérémonie yi nga xam ne ñu ngi koy amal, lu mel ne tour famille bi ñu fay amal chaque année. Yooyu yëpp nga xam ne saa yu ñëwee dañ koy mën a def ci biir, du soxla ñuy wut ay baas wala dara, day ñëw def ko ci. Projet yooyu ñu ngi koy taxawal, amagu fa. Waaye nag diine ji moom moo fa jiitu, ndax Sanghary diine lañ ko sance, te it ci la ñuy dox, te ci njàng la ñuy dox. Yaakaar naa képp ku fa juddoo yóbbu nañ la daara, jàngal la ba nga xam ni nga war a xam, ñu indiwaat la, jàngal la liggéey, nga continuer di liggéey.
Doo nga wax léegi ba tudd seen tuuru famille bi, parce que Sanghary, comme ni nga ko waxee, rëy na rëyul. Tuuru Taaleen tamit am na lu ma ci xam, ndax xam naa ni du Sanghary kese. Lan moo tax yéen ngeen taamu ci ñu di ko ñëw ba Colobane Saloum Sanghary di fa defee tuur bi? Lan moo tax? Ndax mag ñi dañu ëppee foofu, wala ñiy sos tuur bi dañu cosaanoo foofu?
Waaw, tuur bi li tax ñu koy amal foofu, yaakaar naa lu bëri la, ndax li ci jiitu mooy Sanghary dëkk cosaan la boo xam ne famille Taaleen bi yëpp ñoo ko moom. Kon dëkk boobu yaakaar naa bu ñëwee def si fa tuur famille lu jaadu la. Te ci nga gën a mën a organiser, ndax feneen foo ko organiser woon yaakaar naa ñeneen dañ la rax ñoo xam ne duñ say mbokk, te it mën naa déborder wala dara. Waaye foofu boo ko fa defee dalay neer le foo dugg rek ay mbokk lañ, koo taxawal mbokk la. Kon yaakaar naa looloo tax ñu taamu ko. Te it Yàlla def am lu mu fa def loo xam ne kilifa yi jëmbat nañ ko fa, ndax ku fi mel ne suñu baay Baay Njaga Taal, Yàlla da koo dimbale woon ci ak mbokk, mu xamoon ci lu bari loo xam ne yaakaar naa ba fi mu toll nii gisaguñ ko ci raw. Lu bëree bëree bëri mu leeral ko ci ki nga xam ne mooy Njóogu Taal, nekk coordinateur bi. Yaakaar naa am ay tànk yum ci dox yu bëree bëri loo xam ne wax dëgg Yàlla am na lum ci jot a jël bind ko ba tey moom lay doxale tuur bi, ak yeneen ak yeneen yoo xam ne ay lijjanti boppam la. Yaakaar naa looloo waral ñu taamu Sanghary di ko fa defe si, ndax Sanghary dëkk la boo xam ne yaatu na, luñ fa bëgg a def mën nañ ko faa def. Cérémonie bi lu mu rëy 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 mën nañ ko faa def, du déborder, dana am sécurité, liñ bëgg lépp dana fa am. Moo tax ñu taamu Sanghary.
Dama gis ne yéen am ngeen seen politicien bopp ñu koy wax Amath Diop. Amath, dama gis ne da ngeen ko yéen jeunes yi kii yi Sanghary yi nekk na ko politicien boo xam ne ku ngeen jox bopp la. Bëggoon naa xam Amath lan la def biir Sanghary, lan la fa def ba tax ngeen jox ko bopp, liggéeyu Amath.
Waaw, Amath Diop yaakaar naa bu may wax ci moom danaa ci sawar, ndax nit la koo xam ne yaakaar naa politique sax boolewuñu, maanaam ay xarit lañ ma ak moom. Yàlla def ñu xamante bu yàgg ci wàllu ci réseaux sociaux lañ xamante, di xamante ba Yàlla def ñu gisante. Daanaka bi ñuy gisante ak bi muy def dara Sanghary mën naa ne soreewut, te loolu nit ku baax rek moo koy def, ak nit ku bëgg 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 dëkk. Te moom Yàlla dafa def mu bëgg Sanghary lool. Lépp luñ xewle dañ koy gis, luñ mën a xewle dañ koy gis, muy naqar muy bànneex. Keroog bi mu fay njëkk di def salaire bi man yëguma ko, te man xamante naa ak moom lu yàgg. Waaye dafa jekki-jekki technicien bi nga xam ne moo koy monté moo ma jekki-jekki woo ne ma Amath Diop di defar na benn solaire ci seen jàkka ji. Doon nit koo xam ne it yaakaar naa ko jafe ci politicien, man dama koy wax sax ne ko yow doo politicien, ndax dëggu nit koo xam ne lum la wax ñaare dañ ci teg sa bët. Loolu moo tax nag ñu ànd ak moom. Te ñun Yàlla dafa def politique bi ñu ciy dugg, dugguñ ci ngir lenn, maanaam dafa am loo xam ne bëgg nañ ko ci fi ñu dëkk, te Yàlla def nekku ci suñu poos. Bu fekkoon dafa nekk suñu poos dañ koy yëkkati def ko, waaye Yàlla def moom mu am njàng mi, Yàlla def mu nekk ingénieur, xam-xamam màcc ci wàllu nu ñuy tabaxee dëkk, te Yàlla def ñu bëri jox ko loxo nag, ndax nit la koo xam ne am na xam-xam bi te am na njàng mi, te mi ngi koy def ci yeneen commune yoo xam ne bokkut ak commune bu Colobane. Réalisation yi nga xam ne defe na ko ci commune bu Colobane di doon lu bëri loo xam ne yaakaar naa ku fa dem dañ ci teg sa bët. Doon koo xam ne it wax dëgg Yàlla Taaleen daal xam naa ne def na ko yëf fi boppam, ndax mi ngi fay def alalam te it mi ngi leen nemmiku. Waaw, loolu daal la ñu mën a wax ci Amath Diop, doon koo xam ne suñu xarit la, suñu lépp la, te it Taaleen ka fa gën a ndaw boo ko laajee kuy Amath Diop xam na ko.
Taaleen Sanghary, Amath rek moo fa nekk comme politicien?
Waaw, politicien am na ñeneen ñu fa nekk. Am na keneen ku fa nekk ku ñuy wax Ousmane Wade, mi ngi ci commune bu Colobane, yaakaar naa moo fa nekk ak président Amath Diop moomu ak Baye Modou Fall. Waaye wax dëgg Yàlla ñun ki ñu gën a xam, gën koo miin, di ko gis chaque jour, mën nañ ne Amath Diop la. Waaw, Moom lañ xam, moom la ñuy gis, te moom la ñuy jëflanteel ci jëflante boo xam ne mi ngi yëkkati alalam di ko def ci Sëngëri Taaleen. Kon yaakaar naa Ousmane nag am nañoo moom ay relation yu rafet, ndax ay magam am nañoo ñoom ay relation yoo xam ne yàgg na, jiitu na lii, doon ko xam ne jàmm lañ séq ak moom ak lépp. Ndax politique dafa doy waar, des fois ngay dégg nit ñi di la noonale ak nit wala di la dëkkale foo xam ne fekk yow nekkoo foofu. Dafa am vision boo xam ne moom nga am, te fekk képp koy àndal da ngay ànd ak moom ci loo xam ne ci aw yoon wu jub rek, ci dëgg. Moo tax ñun bu ñuy ànd, kuñ xas àndal rek nañ jàpp ne kooku nit la koo xam ne dafa tegu ci yoon, moo tax ñu ànd ak moom.
Mor Tall, ndax mën nañ xam Mor dafay politique?
Waaw, loolu bëri na ñu koy laaj. Laaj boobu bëri am na ñu may tooñee sax Mor politicien, waaye man Yàlla def na du ma politicien. Man du ma politicien, mais dafa am bëgg-bëgg boo xam ne dama ko bëgg ci fi ma dëkk, te fi ma ko mën a jaare mooy lëkkaloo ak ñiy politique. Waaye bu fekkee ni politicien di dundee ak ni ñuy politicien doxalee mooy tax a nekk politique, man du ma politicien. Man ci dëgg laay dox, te fi ma ko jaare mooy dëkk bi ma dëkk, bëgg mu suqali. Moo tax képp ku ma mën a amal connaissance, am ak moom relation, danaa fexe am ak moom relation pour indi ci dëkk bi ngir dëkk bi jariñu. Ndax parce que li may ñod di indi yëpp du njariñu Mor. Li may liggéey lépp ak li may am sama poche bopp lay jógee. Fi ma dëkk man maa ko defaral sama bopp, dépasse bi may joxe maa koy def. Amul benn politicien boo xam ne mas naa yëkkati ñaar dërëm jox ma ne ma defal. Li may def lépp maa ko def, waaye nag li may ñoddi ak di ci coo ak di ci sonn pour dëkk bi la, moo tax ma ciy sonn. Waaye man moom wax dëgg Yàlla du ma politicien.
Mi ngi ñëw xëccoo maire fi nga dëkk bokk na ci bokk bëgg sa dëkk. Ndax tey mën nañ xaar Mor Tall ëllëg mu xëy xëccoo meeru Colobane?
Waaw, moom day am naa gëm-gëm bi de, te am naa it maanaam xalaat boo xam ne bis tey buñ ma boole woon ci ñi nga xam ne ñooy diriger maire, mën naa leen a jox xalaat yoo xam ne yaakaar naa mën nañ cee jaare pour maire bi suqaliku. Ndax lenn rek la, mooy dëggu, tegu ci dëgg. Waaye nag bu fekkee ne xëccu maire moom pour man ma doon maire moom, ba ma bàyyi ko ak ñeneen ñi rek, yaakaar naa bu ko defee ñoom ñu jiitu, man ma topp seen ginnaaw, mën naa leen di leen xelal ci wàllu conseil ak yu mel noonu.
Sëngëri, ndax dama bëgg a xam famille Tall rek ñoo fa nekk wala nekk na dëkk boo xamante ne ni yaatu na ci yeneen famille, wala dëkk bi yëpp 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 même famille bi la, ci Tall la cosaanoo?
Waaw, Sëngëri Taaleen dëkk bi benn famille la. Comme ni ma la ko waxee ci bu njëkk, Modou Soxna la ak Xari Njaga ak Aminta Njaga. Modou Soxna, ñoom ñëpp Njaga Kura moo leen jur. Njaga Kura moo jur Modou Soxna, moo jur Aminta Njaga, jur Xari Njaga. Aminta Njaga moom moo jur Baye Fallou Tall ak waa këram. Xari Njaga moo jur Baye Fallou Tall ak waa këram. Aminta Njaga moo jur Baye Ali Diop ak waa këram, moo tax ñu sant Diop. Modou Soxna moo jur sama baay ak waa këram. Waaye ñoom ñépp ñoo bokk menn maam, Njaga Kura moo leen meññ. Kon dëkk ba benn famille la boo xam ne kenn génnu fenn, ñëpp benn famille bi la. Li muy mën a toll noonu yëpp menn maam lañ am.
Kon daal dëkk ba mën nañ jàpp ne diggante Jóob ak Taal ñoom ñoo ko meññ.
Waaw, diggante Jóob ak Taal ñoo ko meññ. Waaw, ndax Jóob, Baye Ali Jóob moo tax ñu naan Jóobeen. Baye Ali Jóob ay waajuram yu góor dañoo dëkk Njaambur, dëkk bu ñu naan Kër Ngura, fa lañ dëkk. Moom moo indi turu Jóob, sant Jóob bi ci Sëngëri. Waaye Baye Ali Jóob ay waajuram Taal lañ sant, Baye Njaga ay waajuram Taal lañ sant, Baye Fallu ay waajuram Taal lañ sant. Ñoom ñett seen njaboot nekk benn famille. Turu Jóob bi loolu ko jindi. Boo xoolee, boo demee ba ci biir kër Ali Jóob, am na ñoo xam ne bu dee Bàjjan Kase, ñi nga xam ne Mbacke Jóob mi nekk président bi, ay waajuram Bàjjan Kase moomu Taal la sant. Kooku waajuram mën naa ne mook Baye Ali Jóob ak sama baay ñoo bokk baay, ndax Serigne Tall mi nga xam ne moo ko meññ ak Modou Soxna mi meññ sama baay ak Aminta Njaga mi nga xam ne moo meññ Baye Ali Jóob ak Xari Njaga mi meññ Baye Fallou ñoo bokk menn maam. Kon yaakaar naa Sëngëri benn famille la boo xam ne kër goo fa dugg rek, ñi ay doom bàjjan la, ñi ay doom nijaay, waaw.
Mor, mën nañ xam passion am lan la, maanaam ci lan lay yëngu?
Waaw, man nag Yàlla def na commerçant la di yëngu ci wàllu librairie papeterie. Ci laay yëngu ci marché central bu Rufisque, boole ko ak yeneen yoo xam ne ci laay yëngu. Doon loo xam ne it Yàlla mi ñuy dimbali ñu ci góorgóorlu, Di ci def liñ man ngir jéem a satisfaire suñu famille ak suñu njaboot. Bis bu ñu Yàlla dénkee nag ñu am loo xam ne yaatu na ba famille bi mën cee bokk, incha Allah danañ ko bokk ak famille bi yëpp.
Mën nañ xam ndax Mor am na soxna?
Waaw, Yàlla def na Mor am na soxna, te depuis 2011 yaakaar naa bokk nañ ci xale yi nga xam ne teel nañoo am soxna lool. Loolu nag dëkk ba moom moo bindoo noonu. Yaakaar naa xale lu mu ndaw ndaw bu demee ba am 25 ans rek, Yàlla day def ñu wutal ko soxna, ndax day tax nit ki am jom, nangoo liggéey, xam fi muy teg tànkam. Ndax bu la Yàlla dénkee nga am soxna, njaboot war la, nga am loo xam ne yaa ngi koy bëgg, yaakaar naa kooku jom rek moo la war. Moo tax am nañ soxna moom bu yàgg.
Mor, ñu ngi lay jaajëfal, waxtaan bi neex na, rafet na. Lan ngay tàggatoo?
Waaw, xanaa di sant bu baax a baax, di sant waa Sen Actu 44, di wax ne na Sénégal yi yëpp ñëw abonné ci seen bi, ndax seen la boo xam ne Sénégal yi ñoom ñoo ko moom, seen moomeel la. Nañ ñëw ko kii abonné ci te fexe cee jàpp, ndax mbir la moo xam ne buñ ci jàppee, incha Allah Sénégal moo ciy gañe, ñun ñoo ciy gañe. Di wax waa famille Tallene bi yëpp nañu abonné ci seen bi. Buñ demee YouTube nañ tàppe Sen Actu 44, ñu abonné foofu incha Allah. Di wax ne waa Sangari Tallene ñu ngi leen nuyu bu baax a baax, di nuyu mbokk yi waa Touba yëpp, di leen wax ne association bi nga xam ne mooy Sangari Tallene ca kanam doon na association boo xam ne yaakaar naa boo ñu soxal la, boo xam ne am nañ ay projets yu bëri yoo xam ne ñu ngi ko bëgg a def, di ci tàllal loxo ñëpp. Yaakaar naa sànq rek maa ngi ci doon waxtaan ci groupe WhatsApp bi ci loo xam ne luy jëmale Sangari ca kanam, bañ defaroon benn carte boo xam ne mooy nekk nii. Yaakaar naa numéro yi moo ci nekk, numéro Wave la bi ci kaw, numéro Sëñ Mor Tall la, bi ci suuf sama numéro la. Am na numéro Orange mu ne am na Wave. Képp koo xam ne yaa ngi dégg suñu kàddu rek te nekk ci famille bi, ñu fexe nga jàpp ci incha Allah. Xam ne Sangari ndaw ña fa dëkk jug nañ ngir suqale ko, di ci tàllal loxo ñëpp. Mboolem koo xam ne yaa ngi ci Sénégal, ñu ngi lay tàllal loxo, di la wax ne ñu gestu Sangari te xam ne dëkk la boo xam ne mi ngi ci Sénégal, bokk ci commune bu Colobane. Yaakaar naa ñun ñëpp ñu ngi leen tàllal loxo, di wax ne ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp.